Dal leen ak jàmm ci seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Wéy leen di abonné ngir man di am lépp loo xamante ni jëm na ci ay information. Ki nga xamante ni moo di kii di Ousmane Sonko, njiital Pastef, jamono ji lii di situation sanitaire am dal dinay doy waar loolu. Galfanga foo ko takk dal na koy weesu. Xabaar boobee ña ko xamle moo di conférence de presse bi nga xamante ni tey jii ci ngoon gi ñoom ñooñee di kuréel yooyu doon nañ ko xamle. Kuréelul opposition googee daal dinañu xamle ci naan kat kii di Ousmane Sonko, lii di situation sanitaire am daal dinay weesu jéggi dayoo, ndaxte lii di perte connaissance boo nga xamante ni bu méttee métti ca la daal di dugg. Loolee nag waral ba moom reconnaître tul dara. Ñii di way médecins yi jamono ji ñoo ca nekk ngir mën ko daal di dimbali ngir mu mën a daal di revenir. Moo tax it ñu bëree bëri di mujj di am ak njaaxle ci li nga xamante ni moo di ci situation sanitaire kii di Ousmane Sonko. Moom moomee nga xamante ni booba ba léegi depuis 4 ci ay fan mi ngi wéyal li nga xamante ni moo di grève de la faim bi nga xamante ni daal dina koy door. Grève boobee nga xam ne dal di wu cay des, ndaxte ñii nga xamante ni ñoo di way jigéen ñi nekkee fële ca prison bu camp pénal, ñoom ñoo ko ca jiitu woon, ndaxte ñoom ñoo ne ñi ngi tey jii ci seen fukkeel fan ak juróom-benn ci grève de la faim boo nga xamante ni dal nañ ko noon door.